Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doori rek ak ñeenti samba boy, maanaam agresseur yu nga xamante ni police bu Grand Yoff teg na leen loxo, gannaaw nag daal ay ñaawteef yu nga xamante ni nag ñu ngi ko doon def guddi 12 jëm 13. Ñoom daal ne leen daal daanaka sax waxtu yi 4 heures du matin daal lañ daal di dogale ñetti nit yu nga xamante ni sax am malade lañ doon yóbbu urgence ca l'hôpital. Ñu dogale leen nag, yóbbu seen téléphone ak itam sax lu toll ci 43 000 francs CFA. Loolu nag bi mu amee sax moo waral ñu daal leen di boole ak ña nga xamante ni nag ñoo di takk der ya. Noonu nag lañ ñëwee, ñoom waa police amal la nga xamante ni moom moo di seenu patrouille foofee nga xamante ni nag moo tolloo collège Yacine Kitane Thiandoum. Nag fa lañ daal di tegee loxo ñeent ki samba boy yooyee ne kenn ki nag di ab mécanicien di wuyoo ki turu MB, keneen ki MD, ak itam sax électricien bi nga xamante ni nag moom FG lay wuyoo, ak itam benn apprenti menuisier bu nga xamante ni SB lay wuyoo. Ñoom ñeent daal lañ ci tegagum loxo. Ñeneen ñi nag dañoo daal di daw, kenn gisu leen. Lu ci mënti am daal, ñoom li ñu xam ne rek moom moo di ña nga xamante ni ñoom ñoo daw. Kenn ki sax di wuyoo ki turu Billy, moom ak ay naataangoom nag ñoom ñoo daal di yóbbuwaale la nga xamante ni moom moo di téléphone boobu ak xaalis bi. Gannaaw nag ba nga xamante ni daal enquête nañ leen ba ñu avoué ni que loolee ñoom ñoo ko daal di def, jamono bi placé nañ leen en garde à vue, war leen nag yóbbu sax foofee ne nga xamante ni nag moom moo di te tribunal bu grande instance hors classe bu Ndakaaru Njaay, di leen toppee nag mbirum agression ak association de malfaiteurs. Ci diwaanu Agnam la ñuy daal di dem wax itam nag ci marché ba nga xamante ni nag moom sous-préfet ba daf ko daal di tere, ndax nag neen sa askan wa nga xamante ni ñoo nekk foofu nag ñoo bëggoon amal démb ci alxamis bi 13 mars 2025 waxtu yi 11h jëm 13h ab marche pacifique foofee ne ca Oréfondé, nekk nag ci arrondissement bu Agnam. Ñoom daal li ñu bëgg rek moo di fexe daal ba itam nag wane la nga xamante ne nag moom moo di seen jàppale ci ki nga xamante ne nag moom moo di seen maire di Farba Ngom ak ki nga xamante ne nag moom moo di Tahirou Sarr. Ñaar ñoo ñëpp nag neen sax ñoom ñoo bokk fa nga xamante ni moom moo di fi ñu jóge, moo di ci diwaanu Agnam. Ci fàttali nag, ki nga xamante ne nag moo di Farba Ngom sax ñu ngi ko jàppoon le 27 bi weesu, gannaaw ba nga xamante ne nag moom ñu ngi ko tuddoon ci mbiru 125 ci ay milliards ci suñu koppar. Moom neneen sax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo di waa pôle judiciaire financier ñoom ñoo ko daal di teewulu. Gannaaw sax ne nag ab rapport boo xamante ne nag ñoom ñii di waa cellule nationale de traitement des informations financières di waa CENTIF jébbaloon nañ leen ko. Lu ci mënti nag sax neen daal loolee nee nañu ci la nga xamante ne nag moom moo di ab demande bu nga xamante ne nag bindoon nañ ko ñoom ñii di waa Agnam ngir defoon marche boobu nag, neen sax sous-préfet ba daf ko daal di tere. Gannaaw loolu sax nee nañ nag ñoom ñii ñoom ñoo dajaloo sax ngir daal di ñaaw la nga xamante ne nag moom moo dogal boobee, ndax jàpp ni que nag ñoom ñii nii war nañoo mën a xeexal bu baax a baax seen maire boobee nga xamante ne daal jàpp nañ ni que mbirum politique rek moo tax jamono bi caabi daal di koy féete ginnaaw. Ñu wax itam ci mbirum licenciement yi nga xam te nag annoncé nañ ko foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. War nag ñoom ñi nga xam te nag ñoom ñoo bokk ci syndicat nag jamono bi taxaw nañ temm nag ngir gën a fagaru aar seen bopp. Loolu nag moo war sax ka nga xam te nag moom moo nekkoon ca bopp syndicat wala sax seen secrétaire daal dinañ kookee daal dinañ koy dindi. Ka nga xam te nag moo nekkoon seen secrétaire sax di wuyoo ki turu Waly Deb Diouf daal di koy remplacer nag ak ka nga xamante ni moom moo di Jibril Sène. Ñoom daal liñ jàpp rek moom moo di kookee nga xamante ni daal lañ tekki rek kookee dafa naroon andi rek la nga xamante ni moom moo di ab trahison ci biir syndicat bi. Ñoom nag neen daal tey jii lañ nar a gën a taxaw nag jàmmarloo ak la nga xamante ni moom moo di injustice bi nga xamante ni nag ñu ngi koy daal di dund foofee ne ca AIBD. Ñoom nag li ñu wax daal moom moo di daal ka nga xamante ni moom moo di Waly Deb Diouf daal mësul défendre la nga xamante ni moom moo di intérêt travailleurs yi. Ñoo ne neen daal taxaw nañ teem nag ngir wax noo ci injustice bi nga xamante ni nar nañ ko continuer di ko dund foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. Ñoom nag li ñu bëgg rek moo daal mbir mi ngi daal di ko teg ci yoon, waaye daal ba ñuy jékki-jékki rek jëlul ñëpp buub leen daal leen di dàq jëlee leen ci seen bërëbu liggéeyukaay boobee ne. Ci diwaanu Koumpentoum lañu daal di jëm, wax itam nag ci itam lakk-lakk bu métti ba nga xamante ni moo fa daal di am. Neen daal foofee ne ci village bu Koundiaw Soirée, nekk nag ca commune bu Méréto. Foofee daal nee nañu daanaka sax ab xale bu nga xamante ni toll na ci 3 at, di xale bu góor, moo daal di ñàkk bakkanam àllarba ci ngoon. Neen daal mbir mi nag waxtu 18 heures sax daal di am ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di waa brigade territoriale bu Koumpentoum daal ñu daal di dem ngir def la nga xamante ni moom moo di constat bi, ànd ak ñii di waa sapeur pompier. Lu ci mënti am daal, nee nañu xale bi nga xamante ni nag moo ñàkk bakkanam, moom ak ay xaritam ñoo nekkandoo woon di fo ci jamono boo xamante ni sax neen nag waajuram moo ngi doon préparé la nga xamante ni moom moo di ndogu bi. Noonu nag daal la néeg bi ñu nekkoon daal di tàkk jëppe ba askan wi yëpp rek daal di màbbeeku ñëw bëggoon leen a dimbali. Waaye nag boobu fekk na daal lakk-lakk bi nag daal dina jàpp la nga xamante ni moom moo di lal bi ak itam sax yenn ci ay yére yu nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir néeg boobee ne xale bi nag sax la daal di ñàkkee bakkanam. Loolu nag sax moo daal nee nañu ci instruction procureur de la République daal ibbi nañu ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana lan moo andi la nga xamante ni moom moo di faatu bakkan xale boobee ne. Dañuy itam rek daal di àddu ci beneen mbir, wax itam nag ci géeye bi nga xamante ni moom moo amoon foofee ne ke cité kër góor gi, ñeel nag ñetti ouvrier yoo xamante nag ñoom ñoo daanu woon ci huitième étage, jaaree fa daal di ñàkk seen bakkan. Loolu nag daal nee nañu résultat autopsie bi daal may génn nañu wane daal ñoom sax daanaka daal seen yaram yëpp daanaka daal dafa am ay jafe-jafe, ay damm-damm ci biir, ba sax ñoom subitement dañ daal di génn àdduna. Lu ci mënti am nag neen sax même bu di nag négligence am nag daal ñu bëri ci seen ay mbokk daal jàpp nañ ko nag xale yi nga xamante nag dañuy liggéey ci secteur yooyu daal duñu am benn sécurité ak dem sax benn mesure d'accompagnement ci yii nii bu amee. Ñoom nag sax neen nag jox nañ leen la nga xamante nag moom moo di ay këyit ngir ñu gën a mën a jël seen ay néew daal leen di jébbal seen boroom. Lu ci mënti am daal nañ jàpp ni daal ña nga xamante nag ñu ci génn àdduna nag seen ay mbokk daal nañuy itam wax la nga xamante ni daal moom moo di seen gis-gis ci mbir mi, donte nag daal ndogal Yàlla am na ki daal, waaye ñu bëri nag jàpp nañ ko sax anam bi nga xamante ni ñoom ñi ñu ngi koy liggéeyee ci yenn itam immeuble yoo xamante ni nag ñoo nekk biir Dakar daal yenn saay du ànd ak benn yoon sécurité, ndax yenn saay dem ba huitième étage daal ak ay buum yu ndaw daal lay takk sax loolee risque mu ngi ci, ndax nag lii sax ñu leen dak dugguleet saa su nekk dañuy gis ay ouvrier yu nga xamante ni ci anam yu mel nii la ñuy daal di ñàkkee seen bakkan. Ña nga xamante ni saa itam nag ñoom ñoo fekkee woon loolee di accident boobu daal jàpp nañ ko sax ñoom ñi soluñu woon casque itam sax amuñu woon benn itam daal tenue moom ne nag dina làmboo ak sécurité ci itam bërëb boobee nga xamante ni ñu ngi fa doon liggéeyee. Ñu wax itam ci mbiru Nigérian bi nga xamante ni mi ngi wekki turu MA Umoro, am 30 at nag neen sax moom dañ ko daal di jàppale nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Ouest Foire. Moom daal li nga koy toppee rek moom moo daal jël ay jigéen di leen jaayloo seen bopp ak itam sax la nga xamante nag moom moo di benn document daal daf ko daal di piraté ngir yor ko nag ngir itam moo ne daal moom dafa daal di illégal. Moom daal neen sax ci ab benn kër moom daal foofee la nekkoon yor benn itam kër moom daal nee nag loolee mën na ko daal di permettre muy voyager te lépp nag ci ay tappale la ko daal di defaree. Waraloon sax nag moom mu ñëw daal di jël ay sénégalais di leen jaayloo seen bopp nag wut loo leen la nga xamante ne sax moom moo di ay carte yu nga xamante ni baaxul benn yoon. Gannaaw nag ba nga xamante ne sax nag ñoom ñii di takk der nag jot nañ li nga xamante ni moom moo di ay renseignement ci mbir yooyu daal ñëw nañu daal di teg loxo ka nga xamante ni nag moom moo di soxna soosé ne moom nag li mu xam ne rek moom moo di dafa ñëwoon nag seet si yaayam fa nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Sénégal. Waaye nag loolu nag nekkul sax benn yoon dëgg. Ca ginnaaw boobu nag moom ak ña nga xamante ni daal ñoom ñoo nekkandoo woon ci bërëb boobee di jaay seen bopp nag ñoom ñëpp lañ daal di teewu ndëgëndiku di xaar ana ban dogal le procureur di jël ci ñoom. Ci diwaanu Bambey nag agression ba fës na fa loolu, mu ngi fa mel ni daal tulleeg maale wala laal ña nga xam te nag ñoom ñoo di waa police daal fexe ba daal di nag teg loxo ñett ci ay nit yoo xam te daal nee nañ nag ñoo ñee ne dañ doon yëngatu rek ci mbirum agression, ndax nag nee nañ ñoom ñi sax aljuma bi nga xamante ni daal moom moo weesu ñoom ñii di gaa yooyu daal diggante fa nga xamante ni nag moom moo di Ngunjaan fa lañ jëlee woon sax la nga xamante ni nag moom moo di ab oto buñ sàcc nag daal di itam aw yoonu Tuuba nag ngir daal di itam nag fexe ba sàcc la nga xamante ni moom moo di ay jur ci gox yooyu ne. Noonu nag lañ leen daal di jàppee fa li nga xamante ne nag moom moo di ci diwaanu Ngunjaan ak itam sax dëkk dëkkaat yi nga xamante ne nag moom moo ko daal di wër, rawatina sax foofee nii ci diwaanu Bambey. Neen daal ñoom ñii daal ay kër yu bëree bëri dugg nañ fa ba daal di fay jël ay alal nduroog sax ak itam kenn ko xamante nag neen kookee ab itam éleveur la woon, dañ ko daal di doon ba sax jamono bi mi ngi ci diggante dund ak dee, yóbbu xaalisam ci lu takkoo takku. Lu ci mënti am nag gannaaw sax ba nga xamante nag nee nañu enquête bi buur na, ñoom ñëpp andi nañ leen fi nga xamante ni moom moo di te diwaanu Kees kaay ngir amal lii di ay enquête ci seen jëmm yooyee ne.
Ñu wax itam ci beneen mbir moo xamante nag ba tey ji rek actualité la, mu di daal Jakarta yi nga xamante dañoo war a tegu ci yoon nag, wut ay kayit yu man nag. Démb sax moo nekkoon bis bi nga xamante ni moom moo mujj ci délai biñ leen joxoon ñoom ñuy dawal moto. Ñoom nag ña nga xamante ni sax ñoo nekk ci secteur boobu daal jàpp nañ ko nag mbir mi ba tey des na ñu bëree bëri ci ay dawalkatu moto yoo xamante ni daal liñ leen joxoon ci délai dafay tuuti loolu ci ñoom. War a sax ñoom nag ñuy ñaan ngir ñu yokkal leen ko ngir ñu mën a toppatoo la nga xamante ni moom moo di ay kayit ngir mën a tegu ci yoon. Lu ci mënti am sax nag ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu ci mbir moom daal ñoom sax salué ñu acte boobee, ndax nag dafay fexe daal ba itam wun ni ko rek ana ña ñoo daal di légal ak itam ñoo ci dugg ngir def ay ñaawteef ci mbirum dem beeg dikk bi, rawatina sax ñi yor ay moto. Ñoom daal nangu nañu wut ay kayit, waaye nee nañ sax la nga xamante ne nag moom moo di xaalis itam buñ ci waxoon tax na sax yenn saay yenn ci ay góorgóorlu mënaguñu matal la nga xamante ni moom moo di koppar googee ne. Leneen itam li laxas sax moo di bëri nañu jëndoon ay moto te itam ñi leen ko jaayoon gis ñu ko. Loolu nag andi sax la nga xamante ne nag moom moo di tardement ci mbir moomee ne wala nag ñoom ñu bëgg rek nguur gi dimbal leen yóbbu leen ko yeneen itam weer ci kanam ak kanam ba ñu mën a nekk en règle ci itam la nga xamante ni moom moo di mbirum dem beeg dikk boobee ne. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci seen revue de presse du jour. Am mbégte kontante nees tuut ñu andi leen seen fait divers du jour. Mbokk yi, suñ fait divers du jour tey xam naa ni xaw naa daw yaram, ndax ki ma leen di tegal nii bi mu ñuy woowee expliqué ñu wax dëgg fa Yàlla sax nee na moom jamono bii dafa génn Sénégal ndax bëggoon dem rek au moins ngir xolam xaw a fiix tuuti balaa la nga xamante ni moo nekkoon ci bopp bi mu koy def, ndax demoon na sax ba bëgg ne kat est-ce que moom du xaru. Li ko waral nag moo di mook waajuram dañoo meloon comme mburu ak soow, lépp yi waajuram sax daanaka moo ko yoroon ndax mooy taaw. Waajuram Yàlla wërsëgal na ko, waaye nag ci boobee daal la am kenn koo xamante ni nee na magu waajuram la wala rakku waajuram moo ko newoon dinaa tekkale ak sa papa. Loolu nag tey jii moo daal di am ba nee na sax magu waajuram duñu tuddante toujours histoire te kenn deful sa morom dara. Loolu nag dem tey jii ba naqari ko mu génn réew mi bàyyi fi ay soxnaam. Li muy dund dama leen di bàyyi rek ngeen dégg.
Waaw kilifa gi, waaw loolu dëgg la. Léegi ma ne man sama papa ji ma jur man maa nekk taawam. Wax dëgg Yàlla man maa nekk taawam, moo nekkoon sama xarit, nekkoon sama lépp. Mu bëgg ma lool, lépp lu muy def mu wax ma, lépp lu muy bëgg a def tamit mu wax ma. Ma yoroon géttu nag ci kër ga, moom moo jëndoon nag, moo nekk France, Yàlla may ko alal. Lépp lu muy def nag sama loxo la doon jaar, nag yeeg lépp daal, lépp xam ne ci ay vie privée la maa ko doon xam. Mais dafa dem ba ci famille bi am ñoo xam neexul leen, mel ni magam bu góor neexut ko, mu naan ko waaw yaa ngi jël kii dugal ko fii, ni après mu nekk ci kër gi mooy def mooy dindi ñun dooñu kii nangam nangam, moom mooy gestion mooy def lépp, moom ngay xam soxlaam te moom nangam lu wax wax wala wax loo xam daal fa jaaru yoon. Yàlla dogal mu wax ko paa bi ne ko waa baax na, dégg naa la. Ah mu ne mu ñu wax ma ne sa papa daal wax naa ko seen li nga nekkee fii, waaye ne dégg na waaye baax na. Léegi mu fekk ma toog man ak sama rakk bu góor, mu naan bu soobee Yàlla yow da ngay jaay sa papa, yow rek la am, mais bu soobee Yàlla lu mu jar danaa ko jël, dina jar ma jaay sama tubi ma dëddale la ak sa papa ba nga xam ne dootu leen def dara. Mu woo sama papa bu ndaw, sama papa bu ndaw mu woo ko tamit ne ko nag sama kii sama mu ne xale bu góor bi nekk fii, bu soobee Yàlla danaa ko dëddale ak papaam, waaye nag bu ma papa dañu xeex, waaye bu ci kenn yéen famille bu ci kenn dugg, moom ak papam dañu xeex mais bu ci kenn dugg. Ma sama mbokk wax ko ni wax ni bi mu feebar mu wax ko, bi mu demee hôpital Dantec mu feebar, mu dem hôpital Dantec mu wax sama rakk bi ne li ma leen waxoon, mu wax rakkam bu góor bi ne ma li ma leen waxoon ne ma diw moom ak papam day am jafe-jafe, waaye bu famille bu ci kenn bokk, bu ci kenn dugg, ndax li ma xas bi def naa ko parce que xaw ma fan laa ko def. Léegi nag à la fin gi 2008 bi départ, sama papa jógee vacances, maa ko jëlee aéroport, demi bi laa ko jëlee aéroport, ñu indi ko dëkk ba. Bi ma ko andee dëkk ba ñu nekk dund noonu. Ci biir 2008 bi sax am nañu ay jafe-jafe. Paa bi commencé soppeeku, commencé changé, commencé soppeeku, commencé jël ay xale yu ndaw teg leen sama kaw, samay rak teg leen sama kaw.
Man daal ku fekk dëgg nga bëgg a dégg, tekki mu fa dara ci kër ga. Ñuy va vient gauche droite, va vient gauche droite, lu muy def mu nëbb ma, xale yi teg xale yi sama kaw, xale yi di ma humilier ci kër ga, aw ma jàmm foofu te maa ngi samay soxna ak samay doom. Am naa doom boo xam ne bu ma takk jabar, am ay doom ci kër ga, am samay rek, sama jabar rek ci kër ga, mu di humilier foofu. Sama doom mu di humilier complètement. Ma gàddaay ñëw Dakar. Bi ma dee ñëw Dakar bàyyi ko kër gi, Yàlla dogal ma takk fa soxna, ma nekk foofu tamit soxna di ma jàppale, moom tamit di ma jàppale, wax dëgg Yàlla dara sama xel, di ma jàppale, di ma jàppale, di ma jàppale ba noonu ma naxante ba demaat dëkk ba. Dama demaat dëkk ba, Yàlla dogal nawet jot. Man baykat la, man fu ma fekk man moom bay, man su ma ay matériel may bay. Donte loolu demee mu ma doon jàppale, téye na loxoom, amatuma matériel bu ma bayee. Ma daana ko jóg ba am sama cuuwaar, daana ko jóg ba am sama fas di bay, mais tool yi fu ma bëgg a bay sax muy du fii, diw moo ko moom. Ñu ma dem ba nga xam ne borom dëkk bi moo ko woon ne ko ah lu ëpp tuuru, kii bay ko ma bay fii, mu bay ma bay foofu. Même sama doom yi mu jur sama sax te ren def ne duñ ma bayal, duñ ma bayal complètement, duñ ma xool, duñ la bayal. Mu jël gars yi yëpp, sama doom yi bàyyi yëpp dem France, man mu bàyyi ma Sénégal, ma toog fii, mënuma dem fenn. Bur ay Guinée Équatoriale, ay Congo, jaar na bur na dëkk yu ma dem Afrique, di ko daw coow dama xam ne changé na, dama di ko daw, di ko daw, di ko daw, di ko daw, bur na Afrique dëkk yu ma dem, Yàlla xam na Afrique bëri dëkk yoo xam ne dem naa ko ci Afrique, daj ay coono yu métti, lu leen daj naa ko, waaye Yàlla dogal na sama dund musuma sàcc, musuma fen, musuma mooy Yàlla, musuma tiim jigéen bi du sama soxna, musul am ba mu tuddee sama ndey ba léegi, musul am, musul am. Yàlla li ma tiim xam na ko, musul am. Du ma ko def te soxla ma ko, du kuy def lu bon anduma ak yow, xaw ma la, doo ma xam. Bi ma ñëwee mu toog Sénégal ren mu métti sama côté lool, nawet neexut, tool yi bay nañ tool yi, nawet bi neexut, amuñu dara luñ bay, mën a xaaral ma daw jëm Côte d'Ivoire, ndax damaa njaboot njaboot bu sew, ñetti soxna laa yor, yor ay doom, mu xaw a métti sama côté lool, susuma fenn bu ma jàppale, ma ne xaaral ma daw ñëw Côte d'Ivoire. Bi ma dee ñëw fii Côte d'Ivoire taaba taaba taqalee nanga ndànk, donte amu may bi sax, mais réew mi jàmm dafa xaw a métti, maa ngi fi di xool gaay yi dóor waat, léegi rek nga wàcc sa 3000 sa 4000 denc, dajale ma dara nga yónnee ko Sénégal. Xam ne tamit loolu du ma dara, Yàlla xam na ko, du ma dara, du am ko la jàppale. Nawet bi biñ yaakaar matériel amut, te ren yaakaaruma sax jiwu dana am, moo tax ma gën a ñëw fii ndax naa am dara pour mën a jënd matériel pour mën a bay tool yi, ndax man su ma xasee ba am matériel moom du ma xaatuma génne Sénégal, ndax li may am Sénégal mënu ma ko am ci benn réew, ndax Sénégal boo génne boo toogee ci àll mën nga ko bay, surtout ma état jàppale leen espace bi mën a bayee, ñi ma am tool yi mën a normal, ñi mën a bay. Yàlla ñu ma tiim xam ne ko du ma génne, du ma bouger mètre Sénégal, ndax damay toog Sénégal, sama doole ji doole du doole foo gaay doole du dara, boo dee dañ lay suul rek nga dafa doole ci àll bi, suuf si boo liggéey da nga am. Man gëm naa ne Sénégal su ma liggéey waaye ñàkk matériel moo ma tax a daw ñëw Côte d'Ivoire ak xol bu tàng ak li nga xam ne dégguma sama waajuru góor, lépp lu mën a am ci kaw suuf nag ma amaat sama waajuru góor moo ma gënal. Képp kilifa gu ci mën a jàpp nag, bu dee def bu dee rab la, na ma jàppale li lay war a suuli ba loolu dañ ba ma ànd ak sama waajuru góor. Bu ko defee su ma nekkee ci jàmm ma xëy di ko gis sax di waxtaan ak moom, fekk la ci man, bon la ci man, bu ko defee dinaa mën a liggéey yor sama njaboot, yor sama waajur, parce que moom jëm na mag fi mu toll nii, daanaka li moom 60 ans, waaw, te nag moom 60 ans ñu ngi ci àll bi, mag la fi mu toll nii mooy loolu. Waaw, fi mu daal lu mu waay mën a jàppale ci wàllu ñaan ba nga xam naa ma dellusiwaat ci kër gi, bu dee ay def def la, lu waay mën a jàppale ci kaw su ba mu dañ, loolu soxla naa ko, jàmm yi soxla naa ko lool, ndax maa ngi dund dëkk jàmbur, dund boo xam neexuma te vraiment neexuma, maîtriser wu ma ko. Loolu nag maa ngi ci ñaan kilifa yi ku mu mën a jàppale daal ci wàllu ñaan ba mu mën a am ba del sama pap bu góor ne sama waajur bu góor nekk moom ci jàmm, loolu jitteew naa ko lool, wax dëgg damay talal loo ko nag, ndax itam tamit moom bët xonk na lool, jaaxle naa tamit te xamul fu may taxaw teg sama tànk, ndax li may dem ba sama njaboot tamit arrangé wul ma, mais Sénégal boo fa nekkee doo am sax loo dundee, nawet duxut, dara matul, matériel amul, dara amul. Loolu tamit surtout loolu ñu mën a jàppale bañ am matériel tamit baax na lool. Matériel daal ñu ko mën a am, dañ mën a toog Sénégal bay, day mën a dunde. Te man mbayam noor sax bañu ma ko, man lu ma am sàcc lay bañ, sàcc ak fen lay bañ, mais lépp lu ma am sama àdduna liggéey mbayam moo ko gënal. Su ma amoon tey moyen boo xam ne tey naam bay mbay noor, du ma sax ñëw Ndakaaru, damay toog dëkk ba di bay bay noor, ñëw di jaay di am sama xaalis denc foo du ma dara. Boo gisee may daw di dugg ci dëkk jaambur yi, dama amut moyen moo tax ma daw ñu dëkk jaambur yi, ndax ñu war a jàppale yëpp fi mu doon ñu ngi lay xeex naan nangam nangam, doo xam fa def sa tànk daal.
Daal mu doon wax bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu naa waa Sénégal yëpp, ziar naa leen.
Day faral di wax naan nettali ci gémmiñu borom la dàkkee. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu mbokk yi. Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo. Man nag wax dëgg fa Yàlla moom xam naa ni lii moom képp koo xam ne rek am nga ci solution bu yeboo ngeen jàppale ko, ndax bi ma woowee wax ma li may wax en tant que nit daf ma ne wax dëgg fa Yàlla nag moom man dama jaaxle, moo tax ma may déglu chaque jour seen fait divers bi nag bëgg bu dee am na ko xam te ni Yàlla may na ko ci ñaan mu dimbali ma ngir man ak sama wayjur bu góor ñu mën a juboo dinaa jël. Ndax nee na moom daal bari waa na ñu muy waxtaanal ñooñ dañ ko ne kat lii def def la, te nee na moom waajuram defu ko, moom deful waajuram, waaye daal dañoo jékki-jékki rek li gaay naan le courant ne passe plus. Waaw, courant bi daal moo jàllatu si seen diggante te kenn deful sa morom dara. Loolu nag xaw koo jaaxal, ndax nag itam en tant que taaw doon taxaw waajuram ci lépp, tey jii mu xëy mbir mi demee nii, kon nee na moom loolu daf koy naqari. Dem saa yoon nag ba itam mënatul toog Sénégal, demoon na sax ba bëgg yemale fi ay fanam ngir naqar. Waaye nag xam naa ni duñ fa àgg ak moom, ndax xam naa ni sama gaay yu baax yi may déglu, bu ñu déggee lii xëy na du ñàkk am ñu Yàlla baaxal jox ko tettal, waaye itam sax dimbali ko, wala ay mag yu baax xool yan jéego la ñuy dox nag ba xam dëgg-dëgg moog waajuram na lañ ci def ba daal di koy maanaam dimbali. Loolu daal di nekkaat comme mburoog soow, ndax nag waajur mooy lépp ndeysaan. Am na ñoom leen tey jii amatuñ ko, seen papa dem na, ñii seen yaay dem na, moom mu ngi ko dese bëgg itam lépp neexoon ko. Xam ngeen kon kii bëgg na digganteem ak waajuram neex. Yenn saa yi nag dañuy naan nit ñi bëgg ñu ñu ànd, loolu moo fi am. Waaye daal lu ci mënti am nag yéen la ñuy bàyyi rek ngeen xool solution na ngeen ko mën a jàppale, ndax nag ku am yaakaar ñëw ci ñun te itam ñun ñëpp nag famille lañu. Yenn saa yi ñii borom xalaat lañu, ñii mën nañu wax defeel nii mu def ko mu daal di antu, ñii mën nañ ko wax demal ci diw mu dimbali la, loolu lépp ay xalaat la macha allah. Kon nag mbokk yi lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour ak seen revue de presse, ànd ko ñun saa su nekk rek. Di leen nuyu nag foo nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ndax ñun ak yéen benn lañu, dégg nañu conseil yi ñaan yeeg yëpp macha allah. Kon rek ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm. Nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi ak yaa Sukay Diouf depuis Thiès quartier Mbour 1, ziar ko nag mook suñu mag yi nekk foofu yëpp ak suñu jigéen yeeg yëpp rek tabaarakallaahu, nuyu nañ leen ñi fi nekk ak ñi fi nekkul ñëpp ziar nañ leen macha allah. Noonu itam la ñuy nuyoo suñu papa Alaaji Cheikh Thiam ci Italie, moom njaboot gi yëpp ziar ko bu baax a baax macha allah, ñaan ko Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Ziar baax itam sëñ As Diop bu sëñ Moustapha Sy Al Amin, moom noonu la ko bëggee, ziar ko bu baax a baax. Abdourahmane Diop, Ibra Gueye sama waa ji, sama xarit jëwriñ Ibra Gueye, maa ngi lay ziar bu baax baax macha allah. Di ko nuyu soxnaam moom kenn du ko fàtte, Xaaji Modou Samb ak soxna Ulimata, ziar leen bu baax baax macha allah. Xaaji Ismaïla di ko ziar bu baax baax moom itam depuis Suède, ziar ko bu baax baax macha allah. Ah Diatta Clarisse sama magu bopp depuis Thiès Fayu, ah soxna Aminata Dieng depuis Maroc, Souleymane Camara maa ngi lay ziar bu baax baax yow itam maa ngi lay jox sa wàccuwaay macha allah. Nuyu itam bu baax a baax itam Aïssatou Sy depuis Lyon, sama jigéen bopp, ziar ko bu baax a baax. Sala Dia nag dafa réer temps yi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye yow itam duma la fàtte, maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Nuyu itam Moustapha Fall maa ngi koy ziar. Pape Sène maa ngi lay nuyu bu wér yow itam. Souleymane Camara merci beaucoup à toi aussi, jërëjëf, maa ngi lay fay bu baax a baax macha allah. Pape Cissé, Pape Sadio maa ngi lay nuyu bu wér. Mballo Gueye merci beaucoup à toi aussi. Ndeye Diallo, ah Ousmane Sow, yéen ñëpp ziar nañ leen bu baax a baax. Babacar Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah, ñu ngi lay ziar bu wér. Ousmane Diop, Ndeye Diallo, ah ak itam Lamine Diop maa ngi lay ziar bu baax baax, bonne journée à toi aussi. Cheikh Dieye yow itam maa ngi lay nuyu bu baax, merci beaucoup à Korga Ngiret, Pape Fodé Senghor merci beaucoup à toi aussi. Awa Ndaw borom kër yi, Souley Gissé depuis Maroc Casablanca maa ngi lay ziar bu baax macha allah. Souley maa ngi jégalu des fois moom xam nga xel day fatu, waaye moom doo ko ñuy fàtte, bu ñu fàtte ci ñaan foofu. Kevin Massier maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ah Aminata Dieng, Pape Diop maa ngi lay ziar bu baax a baax. Awa Jambang maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Amina Dieng depuis Maroc bu ñu fàtte ci ñaana yow itam. Mansour Ndione Ndione Kana depuis Guéro merci beaucoup. Moussa Sissoko merci beaucoup, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Bu Layka 98 87 merci beaucoup. Moussa Diop 23 46, El Hadj Ndiaye Lambaye merci beaucoup. Bourama Gassama, Mbaye Ndaw, Aminata Diop merci beaucoup à toi aussi. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax baax yow itam maa ngi lay nuyu bu wér.
Waaye nag itam nag fàttewuñu bu baax a baax ña nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci ca diwaanu Matam, Ciloñ, waaw, ca diwaanu Ciloñ. Ñoom itam maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Am na suñ benn mbokk bu fa nekk, commentaire am maa ngi ko doon gis nii. Waaw kay, mu ngi nii, Jeyna, waaw, Jeyna Diallo, Mohamed Si depuis Matam Ciloñ, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Aminata Diop depuis Paris, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Moussa Sissoko, maa ngi lay nuyu bu baax a baax yow itam. Bu ñu fàtte nuyu nag suñu yaay bopp Adja Mada Diop depuis Thiès quartier Mbour 1, ziar ko bu baax a baax mook njaboot gi yëpp nag, ak sama jigéen boobu soxna Aïssatou borom kër yaa Xadi Evans, nga xam ne nag yéen ñi nga xamante ni da ngeen di am seen événement, bëgg nag traiteur bu baax, ànd ak décoration, tàntal leen ko, seeti leen kër yaa Xadi Evans, nga xamante ni itam moom suñu jigéen bopp la, ngeen seeti ko bu baax a baax. Mbokk yi nag, démb xam nga barki démb am na benn cas bu ñu fi andi woon ci benn jigéen bu nga xamante ni dafa nekkoon ci ay xat-xat, dem sax ba doon itam ñaan ko ko jàppale. Am na ku nekk ci États-Unis yónnee na alalam jaarale ko ci suñu directeur, macha Allah. Kooku itam jot na ci démb rek, def na message pour itam daal wane ni que nag moom jot na ci. Kon nag mbokk yi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mbir yi moom nii la rek, waaw, mbir yi moom nii la rek, mën ngeen cee jàpp rek, ku andi kaawam, ku lu waay mën loo rek, jaamu ci Yàlla nag, def rek te Yàlla tax. Ñun itam loolu rek moo ci suñu mission, wax dëgg fa Yàlla. Te nag itam nag saa su nekk rek lépp lu am en toute transparence itam di ngeen ko xam, di ngeen ko yëg, incha Allahu taala. Mbokk yi, niñ koy waxee bis bu nekk rek, mën ngeen envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08. Boobu itam mën ngeen cee jot, amul protocole, wala 75 525 52 16 mbaa 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk nag ay numéro yu nga xamante ni mën ngeen ñu cee jot, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, am nañu mbégte ak kontaante di jaajëfal bu baax a baax nag DG Sélectif bi nga xamante ni moom liggéey bi bu yembee moom la, bu duggee en temps réel itam nag moom la. Ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm ak équipe Thiès Info bi yëpp nag. Souhaité nag joyeux anniversaire sama jigéen bopp soxna Fatou Sengane, moom démb moo nekkoon anniversaire am, borom Nettali TV. Wala démb dafa maa yoor, waaye garaaw Fatou Sengane, Yàlla Yàlla guddal fan bi. Waaye xam naa nag laa coréenne, xam naa ne temps yëpp laa yóbbaale, waaye noonu la, nous sommes tous une famille ndeysaan. Mu nekk ku baax, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm moom ak Kanasatu ak soxna Astu, borom fee divers yi neexi, ñoom itam di leen ziar bu baax baax mbokk yi. Kon di leen ñaanal àjjuma mubarak, rendez-vous suba jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.